Asalaamualeykum mbokk yu tedd yi suivre seen YouTube Mame Mor Gassama TV. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ziar leen, ndokkeel leen ci weeru koor gi, ñu ngi ñëwet ak yéen rek ci naafila juróom-benneelu guddi ci weeru koor, muy septième nuit du mois de Ramadan. Guddi tey gi nag wax nañ ñu ni ku ci julli juróom benni rakka, rakka bu ci nekk gannaaw ba nga jàngee Fatiha, nga jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduun wala antum aabiduna ma a'budu wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduna ma a'budu lakum diinukum waliya diin sept fois, nga teg ca suratul Ixlaas, muy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, moom tamit sept fois. Loolu day wax nañu ni ku ko def incha allah, laaya ju ci nekk dees na ko ca bindal aw yiw. Aaya bu ci nekk rek ci saar yooyu nga jàng dees na la ca bindal aw yiw. Te it dana mel ni ku saraxee 1000 dinaar, te lu mu ñaan Yàlla mu may ko ko. Mbokk yi, ba tey ñaari rakka yooyu ku ko def dees na ko ca bindal tuyaaba yu toll ni limu bisu àdduna yépp. Xaraf wu ci ne tamit ci saar yooyu dees na ko ca tabaxal kër ku rëy ca aljana. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, juróom benni rakka la, rakka bu ci nekk naaw ba nga jàngee Fatiha, suratul kafiruna ngay jàng sept fois, jàng suratul Ixlaas sept fois, muy juróom benni rakka di ñetti sëlmal. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen ci ñaax, di ñaax suñ bopp, ndax juróom benni rakka loolu lépp ci ay xewal jar na profito, jar na góorgóorlu. Mbokk yi, di leen fàttali rek ni weeru promotion lañ nekk. Kenn ku ci nekk buñ la nee sa téléphone réseau ba ngay woote, moo xam Expresso la wala Orange wala Tigo, am na promotion, na ngay njëkkante pour bañ mu raw la. Nañ koy njëkkante ci weer wi incha allah, ndax lépp yiw la te yiw du doy. Ba pare tamit ñuy profito di ñaan ci njàqare ji corona beeg yépp, Yàlla jële ko fi. Macha allah, jullit ñaan rek la am, mooy ngànnaayam. Ñu ngi leen di jaajëfal, di baalu ñëpp ak te di leen ko baal, di leen wax rek ngeen wëy di abonné ci seen YouTube Mame Mor Gassama TV. Incha allah ñu fas yéen leen a dégtal lépp luy seen njariñ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.